Bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Maa ngi ñëw ñu fi teew ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu sama famille bu ma fekk, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di sant Serigne Saliou bu baax a baax, di sant Serigne Saliou, di sant Yàlla bu baax a baax, di fi nuyu ñu fi teew ñëpp. Vraiment maa ngi kontaan si yéen ñëpp.
Combat bi noo gisee bi war a am le 20 diggante Mbaye Gouy Gui ak Armé?
Waaw, ay xale lañ, ay xale yu ndaw lañ, xam nga moom car macha Allah, da leen di ñaan la Yàlla leen suñu borom lafal cat, comprendre nga. Di ñaan naan Armée champion la am, comprendre mais champion la. Mbaye Gouy Gui loo ko mën a respecté dana respecté ko, comprendre. Mbaye Gouy Gui tamit aussi noonu, comprendre. Di ñaan Yàlla, Yàlla si jàmm yàgg, xam ne Armée moom suñu xarit la, suñu mbokk la, suñu lépp la. Dañ koy ñaan Yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek, Yàlla suñu borom lafal ko cat.
Sa waay la Armé.
Waaw, non, sama waay la moom, loolu moom yàgg na trop. Xam nga maalo moo ko yar yar ma, comprendre, si benn baraag. Di ko ñaan Yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek.
Waaw, yéen a bokk mafia.
Mafia général la.
Aca ku njëkk a posé question am waaw.
Mbër, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ibrahima.
Yaa jarul nuyoo, nañ dem direct.
Période bi nga xamante ni moom nga blessé, dañoo gis ni waa Fass yi, ñi nga xam ne ñoo dëkk Fass, def benn point de presse. Ama Baldé dafa daw. Combat bi. Loolu lan nga ciy tontu? Beneen bi, damaa def ak yow émission yàgg na. Nga ni Fass du ngemb mbër boo xamante ni dina la daan.
Mooy daan.
Troisième question bi mooy.
Non, non, deux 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 deux. Demal.
Waaw, loolu xam nga loolu.
Waa Fass nee na da ngaa daw, première question.
Mais loolu sax nekkul waa Fass, ñoom ñu la dëkkal sax dañ la koy wax. Comprendre, loolu nekkul waa Fass rek, xam nga bu nee waa Fass day toog, ñu la dëkkal sax, comprendre, ñu la dëkkal di nekk ak ñoom chaque jour sax dañoo jàpp ne ay tappale la. Xam nga ni koo xam ne bu feebaree seet si woo ko, xooloo si lu mu nekk, kon amoo sax droit di wax lu ëpp, comprendre. Loolu moom dañ koy kii, waaye ku xam ne Ama Baldé ak Gris Bordeaux, su ne Ama Baldé dafa gaañu, dafa gaañu. Man a Tapha Tine laa gënoon am blessure bu gën a méttee métti, waaye man blessé bu ma blessé munu ma si sport, munu ma see def dara. Su ma si mënoo sport damay dem bëri ji jàll leneen. Toog bu ma toog amul ma benn sens. Toog bu ma soog di dàq combat bi, dama man sama bopp laay tardé, tardé lu ma promoteur bi, sama bopp laay tardé, loolu la donc.
Kon waa Fass lañu wax dafa dugg sa nopp rek génn.
Non, déglu ma ko sax franchement, bu si boobu am man am na yu bëri yoo xam ne du ma ko déglu franchement.
Beneen question boobu am na solo trop, nee na dafa defoon ak yow entretien, nga ne ko Fass duñu ngeem mbër bu ma daan.
Waaw, loolu maa ko waxoon.
Loo waxoon?
Maa ko waxoon ne sax amaguñ mbër bu ma daan. Xam nga boo déggee ñu ne ngembaguma mbër bu ma daan, ay si àdduna la ñu nekk, sportif lañ. Ëllëg dañuy jëm mag, ay xale dañuy déclencher, comprendre. Waaye dama ne ngemb gisaguma mbër bu may daan Fass. Bon, waaw, waxuma du ma ngemb mbër bu may daan, gisaguma laa ko.
Ba léegi gisu ko Gris?
Non, gisaguma.
Boobu da ngaa foogoon doo bëri Gris xanaa moo tax.
Non, Gris sama passion la, loolu yàgg na. Gris Bordeaux bokk na sama carrière bu yàgg-yàgg. Fii xale boo xam ne bu jeune bu juddoo Pikine, yoroo Pikine, am âge bi ñu am, rêvé na bëre Gris Bordeaux si ñëpp, xale yëpp, parce que moom moo fi nekkoon, comprendre. Loolu la Yàlla def.
Kon Gris ci ñi la mënul daan Fass la bokk.
Waaw, Gris Bordeaux bokk cité naa ko, cité si keneen ak keneen des na.
Waaye jox ko troisième question bi.
Waaw, troisième question bi mooy dañoo gis mbër yi nga bëri Fass yëpp da nga leen daan. Secret Ama Baldé biir Fass lan la?
Secret du dara, sama papa moom moo nekkoon seen patron ñoom ñëpp. Waaw, moo jàngal mbéy ngay bëre.
Waaw, mais sa papa moo nekkoon seen patron, yow taxul.
Waaw, nekk sa jox ma xam nga tamit, waaw, xam nga maay caat tamit. Loolu.
Macha Allah, question yi am na solo. Fatma Dia.
Maa lay fay, sama doomu nday. Ah, bëri bayre nag, loolu la.
Ama, dañoo gis ni sa combat bi dañoo jël lendemain mu ne Ama Baldé combat ak Gris Bordeaux mooy gën a métti ci combat bala mu bëri adversaire. Mu ne combat bi boo ko il faut que nga réussir ko mën a bëri ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Ci côté préparation dégg nañ ko mu ne ci côté volume mais ci côté doole, sa combat ak Gris Bordeaux pour demaat beneen étape.
Waaw, dañ koy pare rek comme Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mun naa la kon combat yëpp la, parce que Gris Bordeaux champion bu mag a mag la. Amul nu ma koy pare, nu may pare Gris Bordeaux laay dem préparer yeneen combat yi, parce que Gris Bordeaux champion bu mag a mag la, di def fi lu nekk, comprendre. Nekkul sax ay kon lu nit ñi di wax, man moom loolu talu ma ko. Mbër mbër la, da nga koy respecté rek, nekk si li nga war a nekk, Yàlla bu am ndam may ñu ndam, ñu dem jàll si leneen. Loolu dong la, waaw.
Beneen bi mooy bërki démb gis nañ sa gars yi nga xamante ni dañ leen a recevoir woon ñu pare, ñu gis ni gis nañ ñëpp absence Ama Baldé, bien vrai que am na ñoo xamante ni ñëwuñu, mais gis nañ sa absence. Absence bi lan la? Relation humaine la wala lan moo xew ba Ama ay moromam yëpp teew?
Non, du dara. Man Ama Baldé, man mbër laa, comprendre na. Tey Ama fii la far ak fii la far, loolu intéressé wul kenn. Waaye tey am na loo xam ne man bu ma fekkoon damay dem toog en tant que sénégalais, comprendre, toog déglu président di wax, comprendre, déglu président wax. Bu fekkee ñor na ma, dinaa xam ne ñor na ma. Bu fekkee ñor ma, du ma ñor ma, comprendre. Samay mbokku mbër lañ, samay nawle lañ, comprendre. Fu ñu toog am naa droit dem toog fa. Waaye mun nañ bokk position, mun nañ bokk gëm-gëm, mun nañoo bokk dara. Waaye Amadou Ba dafa am droit dem fekk bu su mbokku mbërëm yi. Fekkuma fa jour boobu, su ma fekkoon damay dem kon sénégalais yépp toog déglu. Ama nag fu mu far ak fu mu far, loolu Yàlla suñu borom moo ko xam.
Gis nga sa mbokku mbër yi ñu ngi fa, mais Ama lan la si gën a jàpp? Gis nañ ni gars yi fa nekk ñëpp, lan la si gën a jàpp ci li nga xamante ne moom mënoon suqal làmb? Ak tamit Ama, est-ce que li ñu doon xaar ci làmb gis na kenn koo xamante ni développé na ko?
Xam nga tey ñu fi toog ñëpp kenn xamul lu mbëri wax, dangay dégg lii léegi lii la ñuy wax. Kon man mu ma see wax loo xam ne mooy loolu, comprendre fa xaw ma lu ñu wax. Waaye te yaakaar naa, je pense que intérêt làmb moo leen fa yóbbu woon ñoom ñëpp, comprendre. Loolu la rek, di leen ñaan tam ñoom ñëpp samay mbokk mbëri, Yàlla na leen suñu borom defal jàmm.
Ama, man li ma la bëgg a laaj, ginnaaw mu la nuyu en ziar, mooy combat bi dañ ko jàppoon, ngeen waroon ko bëre, ñu Yàlla dogal nga blessé, ñooj combat bi. Bi nga blessé nag, faju nga ba wér ba jot sa guérison. Mais man comme damay gëstu tamit des fois di wut ay xibaar, dama may xibaar yu wane que ne Ama bëre le 9 bi naru ko. Est-ce que Ama nar na bëre le 9 wala?
Ba non, Babacar, xaaral xaaral, attends, Ama loolu doo ko tontu, maa koy tontu balaa nga ciy wax.
Non, bàyyi ko mu posé question ba pare.
Voilà. Est-ce que Ama, loolu may dégg ci biti naan Ama bëre le 9 bi bëggu ko, naru ko, est-ce que Ama loolu mën na ko dëggal ou pas, wala day bëre le 9?
Ah mais bëri la ne moom.
Non non, xaaral yow, non, man maa koy tontu, doo tontu. Xaaral xaaral, non, man maay tontu. Non, man maay tontu. Man mi tëgg combat bi am naa droit wax. Yeah. Babacar, gis nga question boobu nga posé, Ama Baldé mi ngi nii, moom yabu ma yab boo xamante ni ah tey mu blessé, dugal certificat de guérison am. Tey bu wéruloon du dugal certificat de guérison. Tey bu wéruloon du dugal certificat de guérison. Tey certificat de guérison ku ko dégg mooy Yàlla defal na la jàmm. Kon tey Yàlla jàmm boobu mu ko defal, li ñu war def mooy ñu ñaanal ko jàmm jooju Yàlla yokk ko, ñu àgg ci le 9 ak jàmm ak salaam, ñu dem nekk ci beneen. Loolu laa amoon lu ma ci wax loolu.
Léegi Ibra kii Ama nettali sa déet. Babacar nee na dafa fort ci weewu béy que ni yow mii nekkoo ci logique bu bëre le 9 juillet.
Waaw, kon lu may wax rek, xam nga tey Ibrahima bu fekkee Yàlla sekk ànd na ñu sekk teranga, sekk lépp, teranga teranga la, comprendre. Man Ibrahima ñàkkuma fayda ba mu may sacrifier sama carrière, parce que lu may jox Ibrahima nekkul moo koy jox, comprendre. Kon Ibrahima bëgg lu ko neex ak lu ko naqar du ma sacrifier sama carrière, loolu mënul nekk, comprendre. Damaa wér péng, ay médecin yor ma, suivre ma, dama war na dugal bëri, ma dem dugal bëri. Nekkul kenn laa si rus, nekkul kenn sama carrière rusuma si kenn, comprendre. Loolu la wax dëgg Yàlla moom, xam nga làmb moom ak rumeur rek mooy daw. Waaye su ma paree woon yaakaar naa du ma ñëw fii di kii, parce que ba ma gisee bu ma feebaree amul benn média bu ma gis, ku ma gis si weeru koor bi sax la ma gis. Fekk dama sant Yàlla wér, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñu borom yokku, xam nga loolu la.
Mais dans dugal benn question, parce que ba tey ci combat techniquement dama jël Abdou Gueye, frère Moustapha Gueye, mu ne combat bi, ma ne ko waa Pikine de li ñu wax, parce que boobu dama ñëw Pikine ci sa ndogu yi, sa gars yi ne combat bi échauffement la. Yaa ngi dégg Abdou Gueye nag, xam naa ne loolu nee na loolu waxu caaxaan la. Bi ci des nee na ñaari pied droit ngeen di teg, te nee na boo sàgganee yow moytul Gris Bordeaux loxo dal la. Nee na bu la dalee, parce que Gris Bordeaux moom droitier du ko sonal, te yow droitier nga buy ñëw. Te nee na moytul loxo, ndax loxo Gris Bordeaux mën na dal Ama Baldé lamb ji jeex?
Waaw.
Wala yaa ko koy def?
Pourquoi pas, mun na ma dal làmb jeex kay. Loolu kay nag man kay lu may def damay jéem a moytu loxo bañ maa dal. Waaw, loxo bu ma dalee ma daanu, loolu kay amul sàmba mata dem. Loolu war a ñu fay, ñuy fay kës di entraîner di def lépp, comprendre. Leneen nag détail waxu supporter la, xam nga man déggoo ba léegi ba ñu introsé Ama, ma ne ba ñu introsé Ama, ma ne Gris Bordeaux ruy la wala sombi la wala kii la, chaque jour rek respect bu ma koy jox laa koy jox. Loolu nag waxu supporter la.
Mais da nga xeex ak Malick Niang, da nga bëri ak Malick Niang, ñëpp ne xeexkat la. Waroo woon ko jël, da ngay xam nga xeex ak moom, door ko mu kawoo dëggu, nga wër ko ndombo, Est-ce que mën nañoo xaar loolu? Parce que kii tam xeexkat la. Est-ce que mën nañoo xaar Ama génnaat foofu?
Waaw, dégg combat ba mu taxee ba léegi dana dégg ma ne la man yoorukat laa.
Yooru.
Waaw, saa bu loo xam ne jugee rek ma def pexe rek, loolu dong la.
Boo yoroo looy yëpp booy def?
Ah, Yàlla baax na, ku mënu xeex dangay jàng yooru. Waaw, jàng na.
Mais Ama, maa ngi lay nuyu. Ci question bi sànq Babacar wax dinaa dugg ak yow. Parce que combat mbër bu mag bu toll war nga mën a préparer combat 3 mois. Parce que état bi nga yor, est-ce que nekkul loolu moo dalul xelu nit ñi, est-ce que Ama pat na pour bëri le 9 juillet bi?
Waaw, kon lu ma la yor xam nga, bu fekkoon ba may yàq combat, bu fekkoon un mois yi mun naa si entraîner, combat bi du yàqu. Athlète laa, xale bu ndaw laa, yor naa ay entraîneur, comprendre lu si war rek dañ koy def.
En plus combat bi des na 2 mois.
Waaw. Waaw, nañ bañ a fañaak rek, bañ a tëdd, comprendre. Waaw, lu métti rek buñ si daje rek, Yàlla mën nañu suturaal.
Mais état bi gis ne est-ce que mën na sonal Gris Bordeaux?
Mais athlète la, athlète la, am naa ay kës, am naa ay lépp lépp bu fekkee.
Takkusaan Gris Bordeaux Balla Gaye sax nga keroog fii.
Waaw, tàkkusaan Ama Baldé tamit moo ñu fi, loolu dong la.
Mais Ama, ñu ngi lay nuyuwaat encore di la ziar, mais damay wax si ñaari question yi nga tontu ma ci. Boobu ba léegi 4 ans yaa ngi toog bëréewoo, te yaa ngi dëkk Pikine, arène bi nekk Pikine, te suuf si mbër yu nekk ñu ngi koy wax ni suuf si chinois yëpp suuf lañ fi def. Ak cardio yaa ngi koy préparé ak combat bi, durant bi nga toog 4 ans bëréewoo ak sa adversaire bi nga am, muy adversaire bi nga xamante ni macha Allah bërikat la muy Gris Bordeaux. Te looy tontu waa Pikine ak say supporters?
Waaw, kon lu ñu lay wax rek, le neuf moom dañuy ñaan Yàlla rek, mooy li may sant ni di ko yëg, Yàlla na ko suñu borom def rek mu continuer ba le neuf, comprendre, loolu rek moo jën a ñaan. Xamal mbër buy yëg diin, buy yëg diin, xamal suuf yi jaaxalu ko, ay wax la rek, comprendre. Dañuy yëg si montagne, si montagne lañ dëkk, comprendre, loolu dong la.
Mais tey jour combat bi incha Allah neuf daanaka ñëw na, say supporters ñi ngi fii, da ngay dox ñëw. Tey mobilisation bi ak supporters yi, looy wax ak ban message ngay lancé supporters yi? Parce que jamono ji làmb du bëri loo xamante ni chaque jour ñu ngi ŋàññ. Tey yow mi nga xam ne yaa uuf arène, yaa dalal Gris Bordeaux, say supporters lan ngay wax ak lan ngay message, ban message ngay lancé?
Waaw, supporter kon lu leen di wax rek mooy kon lépp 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 ñun la, ñun mbëri la, comprendre. Dañuy naan supporter nañ ñëw si tekk ak tey, xam na bañ a xool leneen, bañ a teg leneen comme ça ay Fass ak Pikine, kon mas AS Pikine, Jaraaf, yooyu yëpp amul solo.
Ah, mais du ci mën a ñàkk nag.
Non, munu see ñàkk, munu see ñàkk. Kon nañ demee noonu, xam ne ñun ñëpp fair play la ñuy def, comprendre nag. Nit boo yaakaaree sa mbër wóolu ko, pour man waroo xuloo, waroo xeex. Li nga war a xuloo wala war na xeex, supporter ko mbër bi, yuux ko mbër bi, mbër bi def lu mu war a def. Maa ngi woon ne ñëpp ñëw ñu feer def ko si fair play yi.
Ana woy bi yaa ngi koy commencé bi la waa Medina wooy waaye la.
Ban la?
Ah, xamoo ko, maa ngi naan yaa ngi leen di xaar ci armée bi.
Arène nationale.
Waaw.
Waaw, maa leen di xaar.
Waaw, mais Lamine, ban touche bu bees lay indi? Parce que Ama gëj na ñëw 4 ans. Lu bees lan ngay indi?
Waaw, man kii wu pëli laa indi bi incha Allah.
Lan pëli?
Bu neexee fu kii tungu ne pëli soo waay.
Fulaadu.
Fulaale yi ñoo may topp sama buntu kër ba arène nationale incha Allah.
Incha Allah.
Ah, aja.
Keneen.
Keneen pour Ama.
Ama Baldé, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Ama, ñu gis boo doon jàkkaarloo ak Gris Bordeaux, da nga koy jox yar, respect. Ñu gis seen dernier face à face avant ngay gaañu, ñu gis nga ñëw changé méthode bi nga doon dundee kii.
Changé.
Lees la géey la wala respect bi da nga doon essayé wala da nga doon taxaw?
Non, moom moo indi loolu la ñu kii aussi loolu.
Moo la provoqué.
Waaw.
Moom nu mu la ko?
Waaw, moom ñëpp gis nañu. Moom comme man kon lu ma lay wax rek, àdduna ñëpp respect laa leen jox. Képp ku mu di doon dama lay jox respect. Waaye respect boo ko bëggee dindi tam, man tam jox ma la respect, parce que tam doomu aadama laa. Gris Bordeaux fu muy munti demee respect laa koy jox. Kon lu ma lay wax, sama mag la, sama papa la, suñu patron ñun ñëpp, comprendre. Respect laa koy mën a jox keroog mu kii, waaye bu jegee respect tamit ñu doxalee ko neneen, comprendre. Waaye ba suba tamit bu ñu fi toogaantoon cër boobu laa koy jox.
Ama, nuyu nañ la bu baax, nuyu Ibrahima Diop, Mbaye Gouy Gui ak Armée. Ñu gis arène nationale sa buntu kër la nekk. Je pense bien que bëree goo fi. Lan nga réservé pour andi ko fi ak bëri fi, est-ce que du la def pression?
Non, damay ñaan Yàlla, Yàlla na ma cat bañ a jiitu rek. Damay ñaan Yàlla, Yàlla na ma cat wàcc rek, xam na, parce que ku nekk ñi naan retour de Ama Baldé arène nationale. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla suñu borom suturaal ñu rek ba cat benn cat bañ ñëw kii ba la neuf a jaama jaama salaam ñu dugg si génn. Fii kenn moomu ko, kon lu ñuy wax rek, supporters yi ñoo baax, dañuy wax rek, comprendre. Fii dañ ko defar pour mbër yëpp, nekku Ama Baldé lañ ko defar, nekku waa Pikine lañ ko defar, pour mbër yëpp lañ ko defar. Mbër bu nekk am na si wàll, waaye dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ suñu borom lafal cat.
Loolu am na solo Ibrahima Diop. Ñu bàyyi la nga tàggu.
Ban soutien nga apporté Pape Sarr bi nga xam ne dafa nekk ci actuellement ci yoon Pape Sarr?
Ah.
Waaw, Pape Sarr démb ñun ñëpp dem nañ fa. Waaw, waxuma la Pape Sarr, waxuma la mbëru Pikine yëpp, képp koo xam ne kuy dund làmb la rek war na ko dem teewee ko, taxaw ko. Dañuy ñaan ñu yor kii bi, nit amul ku dul juum. Mun na nit lu mu nekk loolu di xeex dëgg la.
Man mii bu doon man tamit dama koy xeex, parce que ñun ñëpp Sëñ Tuubaa lañ gëm, ñii gëm Maam Maodo maa ñii gëm ñëpp, comprendre. Waaye mun na la wax dafa jum si parole, dafa jum si parole. Tey bu ko Yàlla defee ba mu jéenaat, nan àndaat kon ne àndaat ak xeex bi. Ñun ñëpp, képp koo xam ne képp koo xam ne di ko jàpp, di ko jàpp, waaye nit ku nekk war na mën a mesurer sa parole, war na mën a def lu mooy loolu. Parce que xeex boobu mu nekk si, amul kenn koo xam ne ñun ñii ñëpp kenn koo xam ne war na see toog di si bay, di si bay bay, parce que am na ñoo xam ne Sëñ Tuubaa lañ gëm, ñi Maodo moom ma, ñi Bun Kunta, ñi Baay Ñas, ñi ñëpp. Kon xeex boobu xeexul ko boppam. Xam nga, man ka démb ba ma ko fekkee foofu, dama ne ko lii la nekk nii, gëm si na dëgg si, xam ne ndam rek na si mun a am. Comprendre? Kon dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom suturaal, Yàlla bu am jàppale, Yàlla na ko suñu borom jàppale ba mu nekk loo xam bu doon 20 ans lañ ko tëj, na gëm ni 20 ans yooyu Yàlla suñu borom moo ko dogal mu war see tëdd. Amul dara loo xam ne lu muy daw lu daaw nii nag bu tooñee dañuy ñaan, ñu ñëpp dañuy ñaan, waaye lu mu nekk la war a nekk. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom suturaal si lu mu nekk.
Ok, jërëjëf Ibrahima. Aywa, lan ngay tax amateur yi pour le 20 ak le juillet, incha Allah?
Waaw, dafa am ci lu ama dugg lu am solo, muy ci lu jëm ci kaw Pape Sarr. Ndax Pape Sarr, ku ne xam ne ni ci njabootu làmb la bokk. Ndax tey ji njabootu làmb, moo xam nga dëkk Pikine, nga dëkk Parcelles, ak foo mën a dëkk, ngay dund làmb rek, bu dog-dog dalee sa kaw, maanaam ci askanu làmb la dal. Te cause bi mu doon défendre tey, ñun ñëpp ku ci nekk am na foo gëm, ku ci nekk am na loo gëm. Te nit ki nag, boo ko bëggee fekk ci ngëm-ngëmam, nga bëgg ko ci indil ay xat-xat wala ay bundu xatal, day am fu muy gisee boppam. Tey ku ci nekk bu jàppoon ngëm-ngëmam te la mu gëm, yaakaar naa ni lii du am problème ci réew mi. Ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te ñun ñooy demalante ci xew yi, ci dëj yi, ci ngénte yi. Kon ku ci nekk li mu gëm ay la yëwoon, nañ ko bàyyi ak ngëm-ngëmam, sàmmal ko ngëm-ngëmam, ñu bàyyi wax yu ñaaw yi ñuy jël di ko teg suñu kaw kilifa diine yi. Ndax tey jii ñooñu di jël wax yu ñaaw yi di ko teg suñu kaw kilifa diine yi, boo demee boo toppee ci seeni maamaat, am na si ñoo xamante ne topp nañu suñu kilifa diine yooyu. Kon tey jii Pape Sarr li ko dal, dañuy jàpp ne rek man maanaam mission la, nattu la, ndax foofu noonu mu nekk amul ku mu jomb fii ci ñun ñi. Da koy xool comme yenent Yàlla Yusuf, segam kooku moo ñu gën te yenent la, te Yàlla nattu woon na ko mu dugg foofu. Kon tey jii nattu la rek boo xamante ne tey jii après suñu borom bu heure bi jotee da koy génn. Ñu koy ñaanal jàmm foofu, di ko fa ñaanal tawféex. Li ñuy tàggooyee nag mooy maa ngi sant mbay guy gi, di sant armée, di leen masawu nag bu baax a baax, ndax le fait que ma leen di masawu, wàccaay bi yàgg na lool, yàgg na lool, yàgg na lool. Naam mett na ci man, man mi jël suma xaalis toog di xaar, waaye mett na tamit ci ñoom. Ñu leen di masawu nag bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci le 20, astafurlah, ci le 20 incha Allah. Di masawu armée tamit bu baax a baax a baax, ndax metti na, yàgg na. Tey mbir nag bu mettee yàgg, nga séq kook ay gor, onk wuñu, sëqatuñu, jàmbatuñu, day laaj ci kanamu public beeg àdduna ñiy seetaan nga masaw leen, te xam ne ñaar ñii day wax dëgg Yàlla, muy mbay guy gi muy armée, ay gor lañu, ay jàmbaar lañu. Ma def seede boobu ci kanamu ñëpp.
Yon bayirim jaga